Kër Gueye, man maay président conseil de quartier ci Kër Baaba. Waaw, tey jii dañ fay ñëwoon ngir leeral tuuti rek benn différence bi fi xawoon am te du dara sax maanaam, ndax waa Kër Diop si dañ fiy ñëwoon ngir am initiative defar tali bi ba waxoon ni ñoom dañ koy defar ci biir nawet bi. Avec contrainte nawet bi mu xawoon a am un petit recul, un petit retard. Après ñu entre temps ñee ñëw fi waa kër kii Abdoulaye Ndiaye Ngal bi, ñoom it commencé fi di fi def ay xeer, ñu indi bi ñu indi ay xeer, ñu xamal ne leen loolu moom du mën a continuer. Il faut ñu leen comme Kër Baaba benn liggéey da nga nekk fi, nit ñi jàpp fii ñu jàpp fee. Bu ko defee ñu bàyyi président Diop si moom mu continuer liggéey bi ci tali bi, yeneen projet yi nekk ci dëkk bi ku ci mën a jàpp nga jàpp ci. Noonu la demee, waaye amul benn problème, amul benn télescopage, amul ci, amul benn kii tamit, ndax waxtaanee nañ ko ni ko war a waxtaanee, waxtaanee nañ ko. Waaw, ku génn di wax day génn di wax, waaye Kër Baaba ñun amul problème yooyu. Waaw, te ñu leen di xam ne tamit ñu naan ñun fii amul kenn kuñ fi àndal, dëkk bi rek lan àndal. Ku jàppale dëkk bi ñu jàppale la, bu wax jotee bu ñëwee fii ñu wax la li nga def ci dëkk bi ak li nga def. Waaw, waaye bu kenn dem naan ñun du leen ànd ak di ànd. Waaw, noonu daal lañ def.
Kon travaux yi ñu ngi sunu ginnaaw, dafa mel ni travaux yi Diop Sy moo ko tàmbale war koo àggale.
Waaw, Diop si moom moo ko tàmbali, waaye depuis presque avant-hier. Waaw, depuis tronçon bi ñu commencé Kër Bakar ba war a dem ba Njaxate, fi ne nii nga gis ne ñu ngi nii Kër Baaba, ci la ko kii bil bi nga gis nii moom ci ginnaaw moo ko indi. Waaw, moom bi ñu démb moo woon Kër Bakar. Kon noonu la affaire yi demee.
Kon donc li doon wax ni waa Kër Abdoulaye Ndiaye dañoo ñëw pour defar tali bi, mu projet boobu projet Diop Sy la.
Waaw, ndax Diop si moom wax dëgg Yàlla moo ko jëkk na wax ci biir koor gi, mooy avant koor gi dinaa ci ñëw defar ci li ma man. Waaye xam nga ren ndox mi dafa bari bam accusé du retard. Entre temps rek ci la ñu ñëw gis tali bi xaw a am dégradé wa ñun ñoom dañ koy commencé. Waaw, noonu la demee, waaye incompréhension la ak manque de communication la rek. Ndekkoon maanaam kon ñoom ñaar duñ fi daje sax, kon équipe war a ñëw ñëw ñëw, waaye ñoom ñaar duñ fi daje moom.
Macha Allah.
Waaw, ndax ñun fonctionné wuñ noonu.
Waaw, kon jërëjëf.
Man nag maa ngi sant di gërëm ñëpp, comme ni ko laay waxee rek, foofu laay waxee. Ñun moom ñu ngi ci dëkk bi, liggéeyal dëkk bi rek moom moo ñu ñor, parce que ku liggéeyal dëkk bi rek ñun nga liggéeyal. Liggéey bi moom du fi jeex, tout le temps lépp a ngi fi, case de santé baa ngi fi, jàkka jaa ngi fi, marché yaa ngi fi, lépp moo ngi fi. Ku ñu jàppale rek incha Allah ñu jàppale la, comme ni ko kii waxee rek, ñu ngi ci seen ginnaaw. Waaw, ku ñu jàppale daal ñu jàppale leen, dëkk bi rek lañ am, moom moo ñu ñor.
Donc tali bi nga xam tey Diop Sy bi ñëw di ko defal ci dëkk bi mu bëri coow loolu, looy wax ci loolu noonu?
Loolu moom dañ ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm, macha Allah, ndax moom tali bi moom moo ko njëkkoon a defar. Kon ku ñëw di ko ci defaraat rek da nga ko cee fekk. Moom moo ko njëkkoon a sotti ay xeer doon ko defar, ku ñëw tey rek da nga ko cee fekk. Dañ ko ciy ñaanal nag lu mu ko ci def rek Yàlla fay ko ci. Waaw, lu kawe njortam. Bu ñu defaralee tali bi ñu jël, bu ñu defaralee case de santé bi ñu jël, bu ñu defaralee jumaa ji tam ñu jël. Lu ñu defaral daal ñu jël, xeebuñu dara, bàyyiwuñu dara tam, lu ñu defaral rek ñu jël. Ñu ngi ci ginnaawam daal.
Loo koy yóbbante? Loo koy yóbbante ci kàddu?
Lu ma koy yóbbante, xanaa di ko ñaanal rek, lu mu mën ren bu déwénee Yàlla may ko lu ko ëpp, Yàlla may ko lu muy defal doomu aadama yi. Loolu laa koy ñaanal.
Macha Allah, am na solo.
Li ñuy tax di wax tey mooy Diop Sy, diggante Diop Sy ak Ablaye Ndiaye Ngal. Diop Sy Yàlla dafa dogal mu tëj leen 2017, bu ñu ko diggee ñëw def na ko noonu ko bëggee. Ginnaaw bi mu diggee ko fi ñëw di ko def. Loolu nag bi ñuy dikkee tam ñu léegi comme que seenu asamaan jëru boo xamante am na leneen lu mu def, na am lu mu def te bàyyi kii mu àggale li mu bëtam. Wax jeeg loolu la, waaye Diop Sy ñoom sant nañ ko, ndax fii ku ànd ak moom, ku ànd ak moom xam nga ni defoon na Kër Baaba lu rëy, ndax bu doon moom ba ndegem kenn du mën a dem am fenn doo dem Tiwaawan. Moom ko defaloon 2017, tey mu dikk di defalaat, ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Wasalaamaaleykum.
Ñu bëggoon xam Diop Sy, tali bi nga defar fan la tàmbalee ak fan la yem, tali bi nga defar fii nii?
Mi ngi koy commencé Kër Bakar dem ba Jaxate Gormon.
Mu Jaxate Ngor Donc gis nañ ni ko comme liggéey bi mi ngi tàmbaliwaat, lan ngay wax waa dëkk bi ak ñi nga xam aussi ñoo ànd ak moom?
Waaw. Xaañ sant ko rek, ñu sant ko rek te jàppale ko. Waaw, loolu la. Ñaan ko Yàlla li mu bëgg Yàlla defal ko, ndax fii lu fa waay def daal sa bu dikkee leen ko wax, incha Allah.
Léegi ñoo tudd sa tur?
Abdoulaye Cissé.
Abdoulaye Cissé. Merci beaucoup.